Teewaay di gërëm sunu mbokk journaliste yi nga xam ni jamono bu nekk ñu ngi ñëw di jël information commission bi di ko tasaare ci àdduna bi yépp. Ñoom tam ñaan Yàlla mu fay leen aw yiw. Su ko defee, ñaari kàddu rek lañu bëgg a joxe. Kàddu gu njëkk gi, sunu mbokk al imam Serigne Maam Góor Ndiaye nga xam ni moo jiitee commission bi, dana ko def ci làkk wolof ci li nga xam ni moom lañu jële ci liggéeyu tey bi. Suñu pare, al imam Serigne Omar Sall, ñu gën koo xam ci Omar Sall bu Kulliya wala Omar Sall imam université bu Dakar, moom tam dina tënk li imam Maam Góor wax ci làkku tubaab. Su ko defee ñu doog yëkkati jotaay bi di jéggulwaat ñépp. Imam kon faddal mashkuran, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibni Abdillah, xaatimi nabiyina wa imaami almuttaqin, sayyidi alawalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi dégg kàddu gi ak fu ñu mën a ne, ngi toog fii tey ci siège socialu Lajnatu Taraayil Hilaal bi bootu ci Coordination musulman du Sénégal. Ni ñuy liggéeyee, bu weer amee 29 fan dañuy daje jokkoo 10 correspondant ak ñett yi ne ci région yi, ak lu ci dolli ko ci biir département yi, ak lu ci dolli ko ci sunuy xame, ak ku ñu xam yëg ne ñi ngi yittewoo weer wi, mu jox ñu xibaar. Biñ demee ba ci kanam, seenoon ngeen ni ñu toog ci taabal ji, yeneen xibaar dabaat ñu, ñu delluwaat gëstu xibaar ya, gëstu sharia goo xam ne teguñu ko ci politique wala parparloo wala mbooloo, waaye lanu sharia jàngaloon ci gis gu wér, ci commande, ci ndax mbooloo ma mat na mbooloo mu ñu sukkandiku wala déet. Bi loolu amee, jokkoo nañu ustaas di kenn ci ñuy taxawee liggéeyu journalisme ci rajo Keppaar FM. Mu xamal nañu am na ku ko wax ne rakk ma ko gis, mi ngi tudd Ousmane Bitey, di jàngalekatu alxuraan. Rakkam ji ñuy tuddee Mbay Xadi Bitey, ju mbokkal ndey ak baay ca Mbiteyeen ci Tayba Mbitey ci Kaolack, muy ci environnement Kaolack, gis na ko ak maneen mbooloo. Biñ jógee ci loolu, ku ñuy wax al imam Hassan Ndiaye, dëkk ci Kër Waalo Fatima ci Bambey, moom it ñu ne gis, mu ne gis, mu ne moom imam bi gisu ko, waaye mbooloo mi ko gis moo leen di jiite te doy nañ ko. Ma ne ko ndax doy nañu la? Mu limal ma ci ay tur, ne ma sax boo bëggee ma dolli ko. Loolu la ñu sharia sant. Buñ génnee Sénégal dem ba Mali, sunu mbokk docteur Thierno Mahi Tall, di kenn ci famille Cheikh Omar Fouti Tall, nee na gis na ko, ñu ngi ko gis ci Ségou, gis ko ci Massina, mbooloo it ñoo ko gis. Lii mooy li ñu sharia sant. Bu ñu ko gisee te doyloo xibaar ya, toppatoo ko ba am ci lu wér, ñu sukkandiku ci. Tey di samedi 29 fan ci weeru korite, daje 30 fan ci weeru avril. Weer wi feeñ na suba di dimanche di 1 fan ci weeru mai, day dajeeg 1 fan ci weeru korite. Dañ ciy wori, dañ ciy julli korite, ñaan Yàlla mu nongul ñu, nongul jullit yépp. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñëw ñëw rek moo gën a nopp. Waaw, bu ñu wax Maam Góor Diop.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je vais aller vite dans la déclaration, comme l'a fait al-imam Mame Gor Ndiaye. Comme vous l'avez remarqué, nous étions venus une première fois pour faire une déclaration, mais une autre nouvelle nous est parvenue venant du Sénégal et du Mali. Donc il nous fallait retourner au bureau pour examen et vérifier les informations reçues. Finalement, les informations qu'on a reçues, on les a recoupées. On les a recoupées. Et il s'avère que l'ensemble de ces informations sont vérifiées et vérifiables auprès de personnes dignes de confiance. Donc nous pouvons déclarer que le croissant a été aperçu au Sénégal, à Mbindéyène, c'est dans la région de Kaolack, et au Mali, dans différentes régions. À Bambey aussi, ici au Sénégal. Par conséquent, nous déclarons, Inch'Allah, que demain, Inch'Allah, sera le premier jour du mois de Shawwal. Donc ce sera la fête de la Korité, Inch'Allah. Jazakumullahu khayran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oumar Sall.
Am na ci lu ma leen bëgg a wax ñoom.